Kon li mu dëxëñ ci abyaat yooyu yëpp dafa am lu ci taqoo ci ay léeb. Dafa ne la ki bëgg a sóobu jëm ci yoonu Yàlla munta ñàkk ku ko tegtal yoon wi, muy seyxul mursid. Comme ni nga xamee ne sëriñ yi ñetti xaaj lañ: seyxu taalim, seyxu tarbiya, seyxu tarqiya. Ñett yëpp nag mën naa dajee ci kenn. Moom nag dafay tudd fii seyxu tarqi, maanaam seyxu tarbiyaam bi. Moom la tuddee dalil, moom la tuddee mursid. Dafay bokk ci ay suróotam mu nekk basiir, ku xam jàngoro yi, am ko xamee tamit mu nekk ku ko mën a faj. Moom nag xam googa lay nettaleeg waaridi sharaabi anqa'i kulli xarqin, muy aji root naanu waayu taataahu bépp àll. Arab yi ñooy lépp di wax ne huwa sharabun bi anqaa, lañ cay jublu mooy koo xam ne ida kaana xabiran bil balad yaarifu anqaa fa yaqsiduha, mooy koo xam ne dafa xam dëkk bi lool, xam fi taataa yi nekk, fam fi xur yi nekk, ba du am dara lu ko ci réer. Mu tolloog léeb wi arab yi wax ne wa ahlu makkata adra bi shi'abiha. Kon fokk nga uti cheikhun basir, koo xam ne waari di sharabi anqa'i kulli xarqin, dafay nekk rotuwaayu aji rot naanuwaayu taataahu bépp àll, àll boo xam ne say hadi bu jafee soobu la, àll bu kenn mënul soobu, muy pay Yàlla yu jafe yooyu fekk na xam na yépp. Ñaareel ba mu nekk koo xam ne dafa lay gindi, mu am ak himma joo xam ne mën na laa gindi ci yoon wi, ci ñuul ñuuli lëndëm yi mu gindee la ko ci leer. Moom lay namm ci yahdiika mat na nëx ji fii xulami duja bi sanan. Waaye ñetteel bi muy sëriñ boo xam ne wa in taskuku nafaada yu sa widi, boo tawatee ak fëggule moom dana la mën a yóbbul. Saa yoo tawatee ak fëggule rek moom pare na ngir yóbbul la ci li nga fëggule. Kon loolu dafa bokk ca sarta ya. Loolu tamit ba tey yaaram yi ñooy waxee noonu, léeb la. Wan nafaat moom la ñuy wax fanaa u zaadi, ci la ñuy léeb ne an nafaadu yaqturul jalba, maanaam daal ak fëggule dafay toqal, tabaarakallaahu dafay dagg ak bijji. Moom nag saa yoo demee ba mënatuloo dem, moom dana taxaw ngir yóbbu la. Waaye bi ci tegu tamit wa yusaawilul adwaa anka, mbooleem jàngoro yu nekk ci yow dana jaamarloog moom ba mën koo faj. Ñu ngi ko njëkkee ci wa yaqiika kayda xudiyatin, xudiyatin tasqiiru xaswatu la, tasqiir la ci xaswatu. Danañ koy dàmm tamit di wax xuswatu. Buñ koy waxee nag ñu ngi ci namm sëhmun saxiirun, mooy fett gu tuuti bu ñuy sànnee ay xale. Arab yi dañ koy léeb di wax ne ihda xusayaati Luqmaan, benn la ci fetti yonentu Yàlla Luqmaan ibnu Aad. Kon yëpp ay léeb la yu mu dagale. Moo tax mu ne wa yaqiika dana fegal la kayda xudiyatin, pexeem cër tamang ca nammu tilim tilimu bakkan yeeg yàq-yàq yaag ya ca xaju, masmumatin ba de buñ tooke, turuma def na sànnee bihaa ca moom, aw nafsa aswada wala tookee jaani ñàngoor mum xidi kay aji nàmp, mooy di puufu la mu amee.
Wa yusaawilu dana nuggoog mooy jànku xanteeg adduwaa a jàngoro yi an ka walis la yépp lay dindi. Fa innahu naka lay mbir tey mbir man yadwa képp koo xam ne dana saafara yu saxat def na tarxanal ko bi dawaay ci saafara ji wa yul da di def na xol ko ko yépp da ngay fekk nga mën a dajeeg Sayxul Basiir mooy tax nga mën caa génn. Moo tax mu ne fa nafsu bakkan bi mu fa amatun lu ñu feesal la danaa yaa ay suufe suufe, danaa yaa ay tilim, jamoo daniyatin. Man yaru mu képp ku sàkku maa ànd ak tilim tilim yooya du nu wan ak jege lil makaarimi jëm ci tedd ngay jikko yi, yóbbu adi def na soril ko. Bakkan dañ koo feesal ak ay tilim tilim, tilim tilimam yooya munta ànd ak moom di dugg ci péyeb yàlla bi. Fokk mu xam seyxul kaamil bu ko mën a teqaleeg tilim tilim yooya mu dem ba jobba fenati, rus ko, ragal ko, du lekkati xale li jàmbur, du njaaloo, du tiriya, du wax lu bon, xolam ba laab la muy yéene boppam mu yéene ko ay moromam. Yooya yëpp fekk heggagoo ci rek defe nga. Wa man ni bu taxaa ku sàkk maa ànd ak tilim tilim yooya irtiqaan ak yéeg li ulaa jëm ca kaw, yuxtat def na sippilu ko ni koy wàccee de. Wa man yëjit wa man yëli képp ku tabbi asuraadiqa pay yi muy mbaar ma fee turadi def na dàq ko. Suradiqa sama mooy mbaar mi rek, asamaan mi tiim ñu, waaye man ca namu pay yàlla ya. Pay yàlla yi ku ca bëgg a xéeg ànd ak tilim tilim yile dañ lay dàq ne yow mën a goo dem. Kon nag li fi sës lenn rek la, li fi sës mooy fatamaxa dañalal min adwaiha ca jàngoroom ya. Su ko defee nga fexe ba jàngoro yu bon yooyu yëpp bakkan yore mu koy teree mën a yéeg ba mën a hegg fa mu jëm, nga fexe ba teqalikook ak jàngoro yu bon yooya nga xam ne kenn mënu koo xam di dem. Wata waxa jublul looy jublu maa yurdi lépp luy gërëmloo ilaaha yàlla minal masaa'i ci jëf yi alqusadi di way jub. Moom daal dindil ajjil jàngoro yu bon ya teqalikoog moom te jéem a taqaloo ci jëf yi luy gërëmloo yàlla. Jàngoro yépp nag mu ne am naa sëriñ bu ko mën a dindi te gaaw ca mooy Abdullah ibnu Nasir. Moo tax mu ne wala xat saqatta wallaahi sa dëgg-dëgg rot nga alal xabiiri ci aji xam ji, alal xabiiri ci aji dañ ji kumpa bi daayiha ca jàngoroy bakkan ya. Kooku nag mooy mi nañ li Nasir yi ca doomi Nasir ya. Al imaam mooy ilimaan al arshadi ki gën a jub, al arshadi kay gën a kay aji jub, boo ko defee mooy filim ismu faa'il. Fa ida xasita boo dikkalee saraahu dingaréem ba falsam na nga taqoo xarsahu ak dëggalam, comme ni ku nekk ci teggi na muy tegee dëggal ga. Wax dut na nga matt, wax dut mattal alayhi ci moom bi nawaat ji ca sell ya, was du di ta nga dëgëral. Boo xegsee ba ci dingaréem daal taqooxal ak moom, bul teqaleek moom mukk, mattal ba mu dëgër ba comme ku lu ñuy màttee ci sell kenn mënutut koo téye. Loolu lépp nga bàyyi ci xel te def ko. Waxtut na nga sippi rixaalaka sa laxas, sippil sa laxas fii saraahu ca dingaréem ba, mulqiyan mbir mu ngay aji sànni abadan faw alayhi ci moom sarasiral mustanjidi diis diisi aji sàkkoo ndimbal. Lépp luy indi ak diis diisi ci yow rek teqalikool ak loola, wàcc nga ci nag tabaarakallaahu ku xam sa jàngoro. Waqla na nga summi ilayhi jëm ci moom, mooy summeekul jëm ci moom bi kulli amrika ci mbooleem sa mbir, wal takkun na nga nekk fii xajrihi ci poojam misla sabi yi comme xale mum xidi bay aji nàmp.
Tilim tilimi bakkan yëpp muy ayib ya, na nga fexe ba def ci taxalli wét ca. Su ko defee ràngil ko ko rek, lépp dana la ko teqaleeg moom benn par benn ba yëpp jeex takk. Yow nag melal ni néew bu ñuy sang ci kanamam, mbaa nga mel ni xale buy nàmp. Taamuhut ne fii ngeen may tëral ak nii ngeen may tëralee, ni nga ko tëralee mu gërëm. Waaye boo fa nekkee di tawar rek yàqule. Laa taajasan bu lottu anu walis ko, fa tusbiha sabab soosu da nga mucc kër la fii niki ki nga xam ne da nga mujj kër la fii niki ki nga xam ne yasku ma ngay tawat sada maru xen xondeel xawla sulaali fa xiiwu ndoxu béngét ma a mirwadi bay aji neex, mirwadi bay rotu xàkkoon. Su ko defee kon nag bul boo demee ba ca moom bul tawatati dara, bul lottu ci dara. Bu ko mooyee da nga mel ni ku mar bay bëgg a dee, tiim ak dex di tawat ak mar, kon du la jariñ. Boobaa kon nag yasku kon këll fi da nga mel ni, moo tax mu ne laa tajasan bul lott anu walis ko, fa tusbiha soo suus da nga mujj këll fi ni ki nga xam ne yasku ma ngay tawat. Xeexee asada marak xondeel xawla zulaali fa ndoxu béngéet al mirwadi bay aji dexu. Mirwat mooy dex. Aw yastaki wala koo xam ne dana tawat xul man lëndëm wa badrun fekk weeru 14 yi taalixoon aji fenk la wasta sama ci digg asamaan bi junxi laylin ci laafu guddi gi te mooy xaaju guddi mibra di bay seddaa. Kon kuy tawat lëndëm te weer wi ne dàng, su boobaa kay wax dëgg yàlla war ngaa teqali ko lëndëm gi nag. Yow nag yaa ngi dëkkoog weer wi, kon nag waratoo faa tawatati lëndëm. Aw kallazi wala nga mel ni ki nga xam ne xarixat xetembe na, xarixat gaañu na butuunu jufoonihi biiti mbati bëtam maraxan mbir mu muy aji martus ngel te wa ismiduha pémpém ba la day mang fa moom bi miq la di ànd ak ndab la. Ku ne man de sama bët yi dafa mar tusngel, mi ngi yàqu ngir ak mar ak tusngel, te yow yaa ngi ndabal tusngel léegi pémpi ba. Kon kay mbir mi dafa tut ca loola waaye ci yow la. Kon nag ñett yi léebu andi na ko fi: ku mar, kuy tawat mar ndoxu béngéen mi nekk ci sa kanam, waaye kuy tawat lëndëm weeru 14 yu nekk sa kanam, kuy tawat bët yu xetembe pémp bi ak ndabal tusngel la nekk sa kanam. Te loolu lépp mooy Abdullah ibnu Nasir. Fa huwa moom la fi mooy ki nga xam ne yaxzuuka dana dundal la min nafaxaatihi tukkee ko ci ay bonneem bi jaddan ci laala moom taw la minal anwaari ci ay leer nga cay naan rek naan goo xam ne xayra musarridi mbir moomu duhuloo ku ñu xiñyéngal, duhuloo ku ñu xiñyéngal de, da nga naan kenn du la dàq. Ko defee kon nag boo xasee daanu ci kawam dana la nandal ngay naan ca leeram ya naan goo xam ne kenn du la dàq. Na nga ko bëggee rek tabaarakallaahu noonu nga cay naanee te kenn tamit du la xatal. Kon nag ku am sëriñ bu mel nii jàppal mu dëgër te xam ne am nga ku dëgër. Ba tey ma ngi koy tagg rek moom Abdullahi ibnu Nasir mile, maa ngi lay seede ne soo demee ca moom ba mu jox la loolu ngay naan te doxuloo ku ñu xiñ yëngal, yasuuquka maanaam dana jàppandal la, wa yusiquka dana jàppandal la afdaala ay ngëneel raxban muy aji yaatu. Danga fa fekk ay ngëneel yoo xam ne tabaarakallaahu yu yaatu la ci naataange ci ay wàll, mu marra an mbir mu ñuy lu ñu naatal ak naafoo ay wàllam. In daqa bu xatee kullu muzannidi saa yoo xamee ne xat na, maanaam lépp loo xamee ne nii lu ñu xatal la, da nga fekk mu nekk loo xam ne lu yaatu la ca kanamam.
Ma ngay junji waxi waykat ba yaxsuuna xatta ma nahara kilaabuhum laa yasaluuna ani sawaadil muqbilu. Kon ma ngay junji loola. Kon nag boo demee dañ la yaatal, su ko defee nga naan, amul kenn ku lay dàq, amul kenn tamit ku lay dàqu. Moo tax mu teg ca ne baxrun moom de géej la, mata tuqbilu saa yoo xam ne jublu na ilayhi jëm ci moom, laa tajid doo fekk kulu fa suaali toggale laaj. La nga ne mata tuqbilu saa yoo jubloo ilayhi jëm ci moom, laa tajid doo fekk kulu fa suaali toggal laaj, wala hariiral aq Xadi du caakeen xiiroo xaj, foofu xaj du fa xiiroo kenn. Wa mata yu nix saa yu yësalee rakbun gawar ya alayhi ci moom, fan sa naw ñi dellu saaroo mujj na ñoom ñoo ngi ñëwoon ci moom mu naaqan di yesuwaay lil wufoo di ñeel mbooloo ya alqussa di ya di way jublu si. Abdullah ibnu Nasir ku sax ca moom di ko liggéeyal ba mu xas xeewi la, soo ñibbee soppeeku sëriñ ñëw nit ñëpp dagg seen hitte yi ñëw tamit di la seet si. Su ko defee tamit sarafan xoonaa tedd nga li daraxata mooy dëkkam ba, tedd nga ñeel na dara istasama ba mu tuddee hoo bismihi ca turam wa, bismiha ca turam wa. Ndax bu ñu waxee Abdullahi ad dara yu la ñuy wax nasaban ci askan wa is waafat wa mu ko dikkalee awalu mal di njëlbeen ak juddu fa la juddoo de. Moo tax kon daraxata am na tedd nga bañ ñu koy askanalee Abdullahi ca moom. Waaye wali xar bi naa suñu xarbu bi sax di sowu am na tedd nga iskaana ba nekk mi ne cum arduha suufam sa. Ndax kat boo dàqee daraxata ci suufu xarbu la ne, kon xarbu sax am na tedd nga. Waaye déedéet sax wali saayir dunya mbooleem àdduna bi am nañ tedd nga bi haasal maqsad ci bile koom, bi haasal maqsad ci bile jubluwaay, ñëpp a xam tedd nga ci moom. Ndax boo dàqee àdduna bi tamit àdduna bi jur xarbu, xarbu jur dara. Ba li fi nekk sax li samaawaat ñeel juróom-ñaari asamaan wala kaana ba nekk min ci moom rooxu wa rooxam ga, ndax kat rooxam gi ci asamaan la bàyyee koo fa lay dellu bu dee. Kon fal taxalu na kawe minu ca moom wal tam jul tamu tedd. Sartu samaani mooy jantab jamono, wa saxduhu te mooy texeg jamono, wa malaatu mooy wéer waayu jamono. Wajadal mahiili mooy tawab ku xaraf ci beekoor, wa xuniyatu mu maanaam mustarfidi mooy kom ak aji sàkku ji xont, kuy sàkku xont ba dajeeg Abdullah ibn Nasir mën ngaa dëpp. Fa dëhru jamono nuurun leer la, layluhu mooy guddi ga, wa nahaaruhu mooy bëccëgam ba, min nuurihi tukkee ko na ci leeram. Nga ne wa laylu guddi ga nuurun leer la, waaye nag layluhu guddi wa nahaaruhu bëccëgam ba yépp seeni leer min nuuri tukkee ko ci leer Abdullah ibn Nasir. Mu'tin aji jox la yadal mutaabidi loxol aji jaamu, mooy loxol aji toroxlu. Fa bëgg a wax ne daal jamono takk na ay bagaasam ñëw jébbalul ko di ko toroxlul, kon de màgg na. Xataa te waxama ba def le saba umaatin juróom-ñaari jéebéer laxoo yu ko ñeexaloon su wij na denc loos na mooy sëyloon fa leen min ruumi ca ruum sabaata abudi juróom-ñaari jaam. Moom la yàlla may mu xamoon juróom-ñaari jéebéer muy jaam yu jigéen, may leen juróom-ñaari jaam yu góor. Su boobaa nag ñooña kon luñ jurati rek ay jaam lañ nekk, moom seen yaay, moom seen baay, moom seen doom ya. Waaye lam ca namm mooy guddi yi la àbbal muy juróom-ñaari jéebéer, mu sëyloo ko juróom-ñaari bëccëg yi ñi seeni jëkkër. Kon lu jëkkër yi ak jabar yi amati ci doom rek moom yaay jaag baay ja moomaale leen. Kon fa bëgg a wax ne moom guddi yeeg bëccëg yeeg yëpp ay jaamam lañ, luñ ca defati sax moo ko moom. Ndaw tagg wu rëy. Mu ne zaman mos na rikaaba gawar yi, ma ngay tudd nag yoonu xajam wa. Xasiida la ko defaloon ba mu xajee ba ñëw xaj ak ñaareel, xasiida ba rafet ci la mujj sax moo def ko muy téere ba mu nekk 500 abyaat ak 40. Waaye nag njëkk ba li ko jiitu woon mooy xasiida bi lii rek la woon, mooy li ko dale ci sama rikaaba, loolu la woon ba téere bi jeex. Waaye mu mujj nag commencé ko ca téere ba ñaari ba fii nii tey ñuy jàng. Moo tax mu ne sama takk na rikaaba gawar ya, ma ngay tudd xaj ga, maanaam musharriqan muy aji penku, ma nga jëm sarqu ca kaaba ga. Fa ajibtu man dee xéem naa min shamsin ci jant, tusriqu boobu dana fenk fawqa zahril fatfadi Ca kaw gannaaw yi àll ya. Man de xéem naa jant boo xam ne moo fi déparé di dem jublu fa jant ba di fenkee, mooy jant bu jëm ci jant rekk la. Xataa ba daa ba feeñ lii ñeel ma ne annaha naka moom sax ndeke daal shamsu duha mooy jant yor yor bi, mooy jant boobu mu doon wax, mooy jant bi yor yor bi taab lay naas la ca damu. Zahaba dem na jantab yor yor bi mat daa jëm ci fenkuwaayam ajali bi gën a màgg asxaabi bi gën a yëkkatiku. Waaye sax waxatuma jant, kon jant la ci kawab jant, jant bu fekk jant la, jant bu fenkee ca fenkuwaayam bala ba mu fi bàyyi ko di jëm foofa. Wajadan taw la jalaa boobu ñu na bil xar bi ci soxu mahalan beekoor fantaxaa jubal na li sharqi jëm sharq raixu musnihi aji gontal niiram wa wal muqtadi ak aji xëy ja, maanaam aji gontu niiram wa, aji gontu niiram wa muqtadi aji xëy ja. Mooy moom daal taw la sax boo xam ne mboolem beekoor bu nekkoon ci xarbu jëlee na ko fi. Léegi nag ma nga mooy fa mu dëkk, ma nga jëmlu nag sarqu, bu ko defee war faa sotti niiru xëyam wa ak wu ngoon wa, ba nga xam ne tamit bekkoor ba fa nekkoon yëpp dana ko fa jëlee comme ni mu ko jëlee woon fii mu dëkkoon. Wala sax nga ne wa waliyu qawmin aji méngoog nit lañ, mooy kilifa aw nit lañ. A ba dellu na naxwa malikihi fa niiru ki ko moom, mooy buuram ba, mustahdisan mbir mu muy aji beesal lil abdi ñeel jaam bi xayra muwaffidi gën ci aji dikk ji. Moom daal kilifaak nit la, xilif aw nitam baxee koo fi jëm ca boromam mi ko xilif di beesal kóllëre ci moom ci lim ko defal, loolu rekk la. Mu ne fa ataa dikk na, fa ataa indi na daal, dafa jalgatee baa bi mansuuril wilaayati ci kayitu maanaam kilifteef ga, mooy kayitu palte ga. Buñ la nomee ministre fi ñu ko bind, kayit googa la ñu tuddee maanaam mansuurul wilaaya. Saaniyan yoonu ñaareel, aw faa dikkal na bihaa ca moom bi ma ataa ko mi ma ataa ca nam dikkee woon rek baa di bëddi ca yoon wu njëkk wa, muy xajam gu njëkk ga. Ñëw na indi kayit ak palam gi comme nim ñëwee woon ca yoonam wu njëkk wa. Wa faa dikk na, dikkal na maqaamaatil huda, maqaamaay njub, maqaama yaa moom njub la. Fa samat yëkkatiku na bihi ak moom li maqaami Ibrahima jëm ci maqaami Ibrahima. Lan mooy yëkkatiku? Himmatu manhadi hittey buur, hittey buur a ko yëkkati du ko wërloo maqaamu Ibrahim. Gannaaw bi nga xamoo ne ràngoo na mboole maqaamaatul huda, mu namm ci maqaamaatul yaqiin, nga xam ne tawbatu muy tuub, zuhdu, tawakkulu ak tafwid, yooya ca lañ bokk di juróom-ñaar. Yooyu yëpp moom la ràngoo di wër maqaamu Ibrahim. Wa gadaa mujj na ilaa baytil mataafi jëm ca néegab wëruwaay ba, bu aydama abdaxa gannaaw ba mu mujjee mataafan di wëruwaay lil wufoo di ñeel mbooloo yi, summa di yéewa jublu si. Moom de kañ daan wër ki nekkoon kaabaay taalibe yi ak xarit yi soppe yi, bàyyeekoo na fi dem di wëri ak kaaba. Fa qadaa mujj na labaanul xarbi dënnëb xarbu minhu ci moom aatilan di aji yu xoolu. Baxi gi mu bàyyi fi xarbu jëm sarxu tax na daal xarbu gi bu doon jongama ju xamoon ab caq, caq ga yuqoolu na xamatul caq. Wa ala ràngoona labaanu sarqi put maanaam dënnëb sarqu asna min jëdi gën cay yëkkati kuy takkaay. Léegi nag sarqu mii nag fu mu ne nii moom la takkaayal caqam ba, su ko defee xarbu bi mu baxee ko xamatul benn takk caqaay bu mu takk, mu gën a ñàkk xorom ba fi Abdullah ibnu Nasir baxee ko. Mën naa wax ne daal fal xarbu xarbu mu faasat waxtu wa nga xamee ne texe na bihi ci moom ay di nawaa loxol fasantikoo. Xarbu gii daal waxtu wa nga xamee ne texe na ci moom loxol fasantikoo nu mel mu nekk mu xiibatin fa mel ni ki jongama ju fàddule jëkkëram mun wadaat diir ba mu ko tàggoo lam tëx judi nelawatut. Jigéen gu jëkkëram xoo ba mu ñëw ne ko may tukki maa ngay dem, war na ko gannaaw, moom nag nelawatut di ko xalaat. Bi Abdullah ibnu Nasir wanee xarbu bii daraxatul nekk gannaaw dem di xaji booba léegi xarbu yëpp a xam problème, kenn nelawatut. Wa ka annahu daanaka moom daal mus baana diir ba nga xamee ne facc na jaf nun mbatu bët la baana facc na xam ne walis ko naw mu nelawam ya aw sayfuhu wala jaaseem ja min masadi ci tiit. Abdullah ibn Nasir daal bi mu tàggoo xar bu wan ko gannaaw fa mel ni mbatu bët bu teqalikoo bët ba la, Wala mu mel ni jaasi joo xam ne fa teqalikoo mbatam ma. Baatab jafnu benn baat la bu mën a xam ñaari maanaa, moo tax nga mën a koo jël, mën naa firi mbati bët yi nga xam, mën naa firi tamit mbatam jaasi. Dafa def ci balaaxa isticmaalu lafzi ala maanayayni, mooy jëfandikoo benn baat ci ñaari maanaa. Moo tax boo ne fa ka annahu daanaka moom musbaana diir ba nga xam facc na jaf nun mbati bët la, waa baana facc na xanu naw ma woo, wala jaf nun mbatam bët la, baana facc na maanaam xan wali ko sayfoo jaase min mas adi ca mbat ma. Kon nag wa nahaaruhu min mas adi ngir tiit, kon min mas adi ngir ak tiit. Wa nahaaruhu bëccëgam ba musbaana diir ba nga xam ne facc na laysa bi abyadi déet muy aji weexati, ba mu fi bàyyee ko ba léegi bëccëg yi weexatut. Wala lu guddi ga iswaafaahu ba mu ko dikkalee tamit laysa bi aswadi nekkatut lu ñuul. Ñëpp ci xam problème, guddi gi ak ña cay dund ñëpp a xam problème. Guddi gi maanaam bëccëg yi weexatut, guddi gi tamit lëndëmatut. Waaye daal waafaa dikk na, fa asraqati ñib si na nag, fa asraqati jol na bilaadu réew ya. Waaye nag wa ay naat ñor na sumurul munaa mbem maanaam meññat yaa moom mbébét la, min kulli farin tukkee ko ci bépp bànqaas munqidi bay aji sëq. Te tësu dana jungaamu xantarabin ngir sigirle ka muslimi mahmahin ni ki aji xaraf ci lëndëm ak xàllab kerte ndeng siima koo xam ne màndarga def na dalaalu réer falaaxa feeñ badrun weer muntadi bay aji péjjugu. Wallaahi mi daa ba mu ñëwee ci xarbu bii daal gannaaw ba mu demee ba ñib si meññant yi ñor nañ, réew mi jolli na, naataange wërsëgoon a maanaam yaatu na. Moom daal andi na mbégte goo xam ne mi ngi mel ni ku tukki woon ci xàllab kerte ndeng nekk ci lëndëm, xamul fa muy teg tànkam bañ ne riir na. Mu jékki-jékki weer wa 14 fan ne tay leer naññi mu gindeeku. Wa taqulu dana wax su ko defee ne ahlan jàppandal ak ñoñ bil imaam yi ci ilimaan ja, moom xar boo koy wax, wa marhaban taqooxal ak yaatuwaay. Ma ngi koy wax xawla ruba comme waxi tund ya lil xay si ñaal taw ba'da mi ci hëdi gannaaw ak beekoor. Moom daal xarbu baa ngay sox di saalik di wax yile kàddu di ko marhabanu, comme ni aw tund bu nekkoon ci beekoor bu ko taw ganisee ni muy bégee. Wala sax faraxal mubashir kem bégal ak ku ñu bégal bil xulaami ki doom ju góor bu aydama sin gannaaw ak naagu, ku ñàkkoon doom ba yaakaar doo ko ab ñi bégal la da nga xam doom far doom gi di góor ni ngay bégee noonu la xar bu bégee. Wa maxluumin wala ku ñu tooñ hadimin ka de kuñ gotti mun ji di ka de kuñ dimbale, ku ñu toonoon gotti ko ñàkkal ko xaqam mu xam ku ko dimbale na muy bégee noonu la xar bu bégee bi Abdullah ibnu Naasir ñibbisee. Kon fal yëx ni na ndokk ko xajjun xaj, muy xaj bu njëkk ga, wa xajjun ak xaj ak ñaareel gi asraqa ñoom ñaar jolli nañ fii ufqi majdin ci goxab tedd nga, xat banaahu boobu tabax na ko, waaye mu sayyidi ba de bu njëkkati mu sayyidi naat la ci majdin ji. Kon nag maa ngi koy ndokkeel ci xaj bu njëkk ga ak xaj ak ñaareel gi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a jolli jolli ci goxab tedd nga goo xam ne guñ yëkkati la, kon maa ngi ko cay ndokkeel. Dafa def la waykat ba waxoon ku mën a way la Farasdaq, dafa ne inna rusiyata la rusiyata misluha faqdaani mislu muhammadin wa muhammadin, man mu xëy ñàkk ñaari muhammad, moo tax mu ne xajjun wa xajjun. Ak la waykat ba waxoon tax di binaa nujubun afna araikaha xamsun wa xamsun wa ta'wibun wa ta'wibu, moo tax tamit mu ne xajjun wa xajjun. Wa maabuhu delluwaayam, wa maabuhu ak delloom ka samso mel ni ki jant bi tatlu'u boobu dana fenk ba'dama xujibat gannaaw boo xam ne xiiréef na ko, mu fenk nag bi nuurin ci leer saatixin bay aji jolli mutajaddidi bay aji beesuhu. Wal yëx na ndokkeel bi liqaayi ci sababu daje Abdullah ibn Nasir maxfuusatan mbir mu ñu lu ñu wattu. Wallaahi ñun de wal yëx na ndokk ñu waay, ñun de xam nañ ñu ndokkeel bi liqaayi ci daje moom maxfuusa ba mu wattu, ñib si gin ñib si waay te dara dalu ko, loolu rek ñun xam nañ ci mbégte. Saaxaatuhoo dingëréem ya naylul amaani am ak mbébét ruxadi ya di way naat. Kon fa bëgg a wax ne daal wal yëx ni naa na ndokk ñu bi liqaayi ci sababu dajeeg moom ci dajee xam maxfuusatan muy luñ wattu saaxatoo dingëréem ya ñu wattu ko dara yàquwut.
Waaye tamit naylul amaani am ak mbébét ruqadi ya di way naat. Su ko defee yaa xiir sa kulli mu aawilin, yow ndàmba képp kuy aji làqu, wa xiyaasa kulli mu amilin, tey xettalu képp kuy aji mbébét, mooy aji yaakaar, wa siraaja kulli mu ballidi, nekk kàndiyaab képp kuy aji gëlëm. Waaye waay waa fat ka dikkal na la bakrun xeeg, mooy bikrun bintu fikrin kay doomu xalaat, te mooy xasida bi la ci namu. Maanaam jànq buñ xob bi hut la, kenn mësu koo wax, sama xalaat a ko jur, waaye ma ngay doxadal boppam ne saadirin xalaat bay aji gëlëm. Tuj laa def na huññi xasida ba xayaa an ngir ak kersa fii ridaa in mu nekk ci làmbaay mujj sëdi ba de bu ñu jiital. Mooy damaa xam kersa, damaa jàpp ne lu ñaaw la, rafetut, bu ko moo tax sax mënuma koo feeñal. Mu mel ni làmbaay goo xam ne gu ñu jiital la. Làmbaay mujj sat mooy bi nga xam ne moo jiitu takkook ci sa yaram wi, muy maanaam muy njiit laay bi. Bal bahil sax an su xaj fa gële mu mbuy gu lott la. Bu ko defee musnitiina ñi di way xaraf ci bekkoor, talu fuhum dana yëngal leen huuju riyaax yëngatu ngelaw yi, ilal kiraami jëmee leen ci ñu tedd ña, ruffa di ña di way xonte. Ñooñu ñoo yëngal xasida bi jëmee ko ci sa jëmm ju tedd ji, yow mi nga xam ne xonte kat nga, dimbale kat nga. Su ko defee tamit nag xasida bi lay melal ba tey rek, di ci indi ay baat yoo xam ne waaye na ne baat yu dëkk, baat yoo xam ne waa kaw ga rekk ñoo koy làkk. Xam ne ci xasida bi am na ci baat yoo xam ne tamit waa teeru ba rek ñoo koy làkk. Kon boole naa ci lu waa teeru bi mën a jariñoo, boole naa ci lu waa àll ba mën a dara jariñoo. Xusiyat mu ne xudiyat, maanaam xusiyat añaleef na ko bi ruxsil hab rëhëy ni ci nooy ak ñaari gàncax yi. Ñaari gàncax yooyu muy junj nag mooy narjas ak yaasimiin. Ñaari gàncax lañ yoo xam ne moom ak gàncaxu it ak yaxdiit ca gàncaxu àll ba rek ñoo koy xam. Wa am jat regg na bil iidi ci gàncaxu iid wala yaxdiit kulli mu majjidi kullu maanaam majdadi bépp ak regg. Kon indi naa ci baat yoo xam ne waa àll baa koy lakk de. Waaye sabaqat jiitu na ilayka jëm ci yow maa zalaami ànd ak lëndëm yi, bawaakirul xirbaani way cuuyuy baaxaañ yi, bayna musayyain ci diggante ku ñu gunge wa muxarradi ak ku wéet, mooy kuñ gunge hut yépp am na ci. Wata jasama toggoona, day wax xasida bi ni mu def. Xasida bi jiitu na xuus lëndëm yi, teel a xëy baaxaañ yi, xam ànd ak kuñ gunge kuñ gunge hut jëm ci yow. Ba muy ñëw moom xasida bi, wata jasama toggoona axtaara aqtaarin way dansey wàll yi, mata asra saa yoo xam ne rañaan na bihaa ca moom sax tay fu xayaale jeneeru jeneer yu xëy di def na tiitloo ko. Fi mu jaar xuus ba xegsi ci yow, jeeneer bi nga xam ne amul jëmm sax bu fa xuusoon tiit, ndax dafa jànkuwanteeg way dansey wàll yi. Min kulli maa alamin tukkee ko ci bépp màndarga, duway na naj mi xees na biddiw yi, waaye bii naj mu danay firi gàncax. Laa yasmu du yëkkati ko illay jën ci moom tarfu pet. Moom tamit maanaam yëkkati ko wut maanaam jëm ci pet. Kulla loo teg maanaam laa yasmu du yëkkatiku wut maanaam moom jëm ci pet. Kulla majdi ci bépp doj, kulla man jëdi. Moo tax mu ne laa yasmu du yëkkatiku illay jëm ci moom tarfu pet. Baxdal man jëdi gannaaw ak doj. Al man jat mooy aljabalu saxiir, mooy doj yu ndaw. Watanuufatin ak i xàll, wala watanuufatin bëri nag àll. Fat faadatil azyaali bay yaatuxaa koon ci ay mbicci. Laa tahtadi du gindeeku manaa'iruhaa ay màndargaam. Waxalin muy maanaam yoon woo xam ne fa génn ci diggante beeñ, yoon woo xam ne judi Bay borom ak beeñu, maanaam zi jud judi bay borom ak beeñu. Masmulatin ba di buñ xupp ngelawal shimaal, majnubatin ba di buñ xupp ngelawal janub, masbuwatin ba di buñ xupp ngelawal sibaa, madbuuratin ba di buñ xupp ngelawal dabuur. Saddaral xaliiti ca digg mbooloo mu jaxasoo ma, musidi kay aj lay aji mbooloo may aji yëkkatiku. Su ko defee nag ma ngi ko ma ngay tagg ne maanaam xasida ko la xuppi côté bu nekk xuppee nañ ko, xeeti ngelaw yëpp xuppee nañ ko ko, simaal, janoob, siba, dabuur. Waaye tamit wa xilaaluha takkaayam ya mooy xasida bi lam takkaayoo xaala yaa sifaatika mooy kaweeg sa melo yi, wal xulaa ak koddaay. Fa atat dikk na bahiijata kaahilin di aji taaruhu ci joggare wa miq wa muqalladi ak rànguwaay. Tarju ma ngay yaakaar moom xasida bi xabulaka sag nangu, ka ko def mu ngay yaakaar sag nangu. Wa amaana kóolute mu def ki ko def nag li mu saarin ñeel kuñ màndargaal bisunoo bi ci saw bakkaaram mislal hëddi kem hëddi yu mu xal di bari bu ñu ràngal. Xasida bi lay melal rek ci abyaat yii la yëpp ma wax la. Xasida bi la niraleeg jànq bu kenn xobbi hut, xalaatama ko jur. Mu mel ni nag boroom xalaat ba ku gëlëm la, man mu feeñal ko mu nekk ngir ak kersa, jàpp ne dafa mel ni njillaay kenn waru koo feeñal sax ci biir mbooloo, mu def jàpp ne rafetul rek. Wala mu mel ni gëléem ak mbéy goo xam ne dafa lot, di leen tàpp nag yëngatu ngelaw yi jëmee leen ci ku tedd ku mel ni yow. Waaye mu ne tamit gëléem ak mbéy ga nag lay melal ci yépp goo xamee ne nii dundaleef na ko ci way nooyi ñaari gàncax yi, reggal ko tamit ci ñaari gàncax yële jii di am ci teeru bi rek ci àll bi gépp ak regg, muy baat yoo xam ne waa teeru bi mën nañ ko jariñoo ak àll bi yépp, def naa ko ci xasida bi. Mu teel a nag ñëw njëkk baaxaañ yi ñëw, li ñu xam ci yuñ gunge ak yuñ gungewul, mu toggoo ay danse la jëm si ci yow foo xamee ne nii ci xàll bu yaatu ay mbicc foo xam ne ay màndargaam kenn du fa gindeeku, ñu xupp ko ci xeeti ngelaw yépp a ngi fay xupp. Mas mool tin xupp nañ fa xeeti ngelaw simaal janoob ci xàll booba. Waaye xasida bi fa takkaayoo sa melo moo tax mu bu rafetee lool la, sa joggare goo xam ne gu taaru la, waaye mi ngi yaakaar ak nangu ndax ki ko def daal ku jàq la ci ay bàkkaaram, mi ngi mel ni haddi yu moo xam ne dañ koo màndargaal ràngal ko. Loolu xam nga ne ci alkande rek la jëm, haddi yu bu heggee foofa xam na ne ci alkande rek la jëm. Man mi ko def tamit foofu laa mel. Man mi nga xam ne maa ko def wajilin aji jàq laa li maktasaban ngir li nga xam ne fàggu na ko yadaahu ñaari loxoom, musfiqin muy aji ragal, xajilin di aji xam kersa, muxridin di aji luu mina satri ngir ak mbind ma al musawwadi ba di bu ñuulal, te mooy mbindam kiraaman kaatibiina. Kar bind nañ sama carnet jëf bi te xam naa lañ ci bind mbind mu ñuul la, dañoo wax ne mbind mu ñuul mooy mbind mu bon rek, muy mbind mu weex mooy mu baax. Damaa bari la mbind mu ñuul, torox naa, yàqu naa, jàq naa, làqu naa ci yow. Xaliqin kay aji wel zahrawoo gannaawam nga bi axlaaqi tabaa'i ci way weli toppaange yi. Boo bari bor te borom ya wel na bañ nar koo sisir, ndeysaan mu ñëw làqu ci yow. Bu la neexee nga ne xaliqin aji jamar la zahrawoo gannaaw ga bi axlaaqi tabaa'i ci way toppaange yi, ci way jamari toppaange yi. Benn baat la boo xamee ñaari maanaa. Wari xaanuhoo tayleem ga ci nga koy xamee. In lam tuddaawi su fekkee ne saafarahuloo ko mu dellu ca jamar ga, boo ko firee ne xaliqun aji jamar la. Wa taftadi nga njot ko soo ko firee xaliqun aji wel la. Su boobaa kon moo tax benn baat la. Maanaam kon istimaalu lafsi ala maana yeyni mooy jëfandikoo baat ci ñaari maanaa. Yarju ma nga yaakaar moom ka ko def saadata ak texe wal wusul ak jote ilal ula jëm ca kaw. Law laa wujudu ko bu tax doon sax am sax fi zamaani ci jamono jële apax bi bay aji sori, dana yaakaar rawatina nag yow wa fi nexee far. Kon nag wusula ilal ula fi zamaani ci jamono ji apax bi bu sori, law laa wujudu bu tax doon sax nekk. Mutamanniyan muy aji mbébét wala si na la fi gaay nga xamante ne wasatoo digguhu nañ kabida samaa yi ci digg asamaan, nag ànd ak loolu xalaa masyil ak bëdi ànd ak dox ak jéng. Moom de ma ngay mbébét Lefi gaa yooyu nga xam ne dem nañ fa mu gën a soree ci asamaan, mooy seeni maqaama kawe na, te moom ma koy mbébét ma ngay doxee doxinu kuñ jéng. Wa bi fikratin ak ci xalaat la ànd ak mafluutatin mafluulatin ba de bu ñu damm, wa asimatin ak dogu goo xam ne rasiyat doxadina, wa qalbin ak xol muxlidi bay aji béel lil bitaalati ci neen, xol boo xam ne ci neen rekk la ne, ànd ak dogu goo xam ne gu lompañ la, ànd ak xalaat boo xam ne bu ñu damm la. May yaakaar fa gaa yi xeggoon ma di fa xegg, kon ku ma xamul ndimbal ku mel ni yow du ma dem. Ànd ak loolu wa yaru ma ngay sàkku moom borom xasida bi saf wal wirdi sell ak naan, taw huwa moom mu kaddirun mooy aji nëxal naan nga bi hawaahu ci bànneexam, xaytu safaa fa mu sellee li kulli mu xaridin ñeel képp kuy jaamu yàlla. Kuy jaamu yàlla ba léppam sellee, man may sàkku ak sell googa, te li may sàkku ak sell maa ko nëxalee sama bànneexu bakkan, kon loolu ndimbal rek ma mën a dimbale. Wa yaru ma ngay sàkku sax yan dox sax yan jëf, wa huwa te fekk moom xaanin kuñ jàpp jar-jar la, xaanin kuñ jàpp jar-jar la, muusaqun kuñ xeew la, bi xuduusihi ci cëri bakkanam, raw ma tariixi kem sàkku ku ñu dàq, ku ñu sànni, aqaadi kay aji gafar. Waaye koo xam ne ma nga gafar mënta dox, fam toog la mën a toog, dafa paralysé, boole koog ñi dàq ko ngir ak cëri bakkanam yu bon yi, ñi xeew ko ndax dañ ko jàpp jar-jar, te moom ma ngay sàkku dox rek jëm fa gaa yi jëm, ndimbala koy mën a dimbale. Fa iza xaqatta su fekkee fas nga la hoo ñaal ko jiwaaraka sag làq, lam yaqaf du ragal min mubriqin ci aji melax abadan fa wala min muraqidi du caakeen aji bënn ji, ku koy xupp ak ku koy tiital la xemale. Fa iza jasabta boo ñoddee bi dab ci përëgëm, fa aqamtahu nga taxawal ko, lam yë tabil du faale bi mu safidin ci aji jénge ji, wa mu sarridi ak aji dàngang la ji, kuy dàngangle, kuy dàngangal mbaa muy jéng du ko faale ndéem yow téye nga përëgëm bi ñoddi ko. Ndax inal karima naka ku tedd xeexee mu amalun ku ñu yaakaar la, li fikaaki masfuudin ci xob bi ku ñu jéng, wa xunyati musfidi ak koomal ak aji maye, tawa anta yow zaaka yaay kooka di ku tedd kooka. Ku tedd kat danañ koy yaakaar ci ñaar: fekk kuñ jéng mu jéngi ko, fekk koo xam ne ku ñàkk la mu may ko ba mu mujj xoomal, te yow nag yaay ku tedd kooka. Aka mën a way te mën a tagge. Su ko defee faslam yàlla nga mucc li dëxërin ñaal jamono, yow sa mucc gi jamono ko soxla, waaye sax ndax yëg nañ ne kunta yow samsa nahaar yi yaay jantab bëccëgëm ba, wal badara yaay weer wa fii ca moom, bilaa kusuufin ci lu duxul muuru, ci lañ jëlee salaatul kusuuf, yaatadi boobu dana jalgati ko, yaatadi boobu dana baaxoo ko, maanaam yow jant bu dul muuru nga, weer wu dul muur, ndax buñ ne badru léegi nag dañuy julli salaat, maanaam salaatul kusuuf, salaatul xusuuf ci weer wi, waaye salaatul kusuuf ci jant ba. Yow nag jant bu dul muuru nga, waaye weer wu dul muuru nga ba tey, kon ba tey bokkoog weer wi, bokkoog tamit jant bi, ndax ñoom danañu def loo deful. Waaye defal wali ummatil ñeel xeetu yonantu bi, yow xeetu yonantu bi la soxla sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee taxisat ka jàpp nañ la xis nan ngay ndàmbu, xaysuma fasixat saa yoo xamee ne jàq na rek def nañ la ngay seen ndàmbu, ñëpp daw làqu sa gannaaw. Wa xaysan def nañ la ngay taw, xaysuma lam ta hëdi koo xam ne du ceppal, maanaam du taw bu dul taw di tawaat, kooku la ñu tuddee maanaam ah du ci arab jamoo jam, maanaam mufrad la, jamoo ja mooy ihaat. Kon nag mooy taw al matru ba'dal matar. Yow nag doxoo loolu, mooy ceppali, tawab ceppali. Déedéet, yow doxoo ko de, da ngay taw rek. Is yastaku bu ñu tawatee xat ban mbambu takkun nga nekk min doonihi fa ko xiis, aw yartaju wala ñu yaakaar xosama raxaibi way màggi xemem téef yi, tusaxidu nga dimbale leen ca. Saxida texe na bi xurratika ci sag leer allayaali guddi yi, was tamaat sàkku naa déglu Ba tey ci sag leer bi xuratika layaali. Wa man intama, képp ko askaniku li sawi saadati, ñeexal borom ak texe, yasaadi, kooku dana texe. Kon nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lii mooy téere daaliya, ci téere bu luxa, tabaarakallaahu. Ñu ci doon jéem rek di nas nasi lépp luñ ci yàq, yàlla nañu ko Yàlla xamal. Luñ ci xam, yàlla nañu ko Yàlla may, dolli ñu ci xam-xam te may ñu ñu jikkowoo lim ci digle, lim ci def tamit ci ay may, ci ay dëxëñ, yàlla nañu ko Yàlla sotti, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu tamit mujj gu rafet te xiir ñu ci boppam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def.